Salaam sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Tey nag seen résumé de l'actualité, Diary Sow, Diary mi ñu rey Malika moo ko ubbi. Vraiment yàgg naa lire histoire ñu may metti, mais bii dafa ma bàyyeek góomu xol. Xoolal punkal mu toll nii. Autopsie bi nee na kenn àggul ci xale bi, mais waa ji intention li enquêteurs yi wax moo doon àgg ci xale bi, parce que xale bi ni ñu ko fekkee, ndeysaan, culotte yi dafa xotteeku, xale bi slip bi dafa xotteeku. Mu leer la na kii mag mu toll nii xaj na ci xale bi, dafa woon bëgg a àgg ci kaw xale bi, xale bi résister. Te xale bi, gàcce ngaalaama, guerrière la. Ba bi muy faatu kenn àggul ci kawam, ndax xeex bu mun xeex ak paa bi, amul lu muy xaar du jéem àgg ci xale bu toll nii. Moo tax li may wax rek mooy boo ci xoolee ba ci biir, da ngay gis ne Yàlla li tax mu ne ku faat nañ ko faat, am na fu mu ko teg. Parce que am na ñoo xam ne am na loo xam ne bu ko nit defee muy jël bakken, kooku mérité wul dund beneen benn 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 seconde ci kaw suuf. Voilà, dama moo metti nag billaahi, parce que dama jàpp ne xale bu toll nii, anam yi mu demee metti na trop. Soo liree résultat autopsie bi, nee nañ la kenn àggul ci kawam, te jàmbaarte moom, ah Diary njàmbaarte moo tax kenn àggul ci kawam. Il a été très brave, xeex ak waa ji ba àggul ci kawam, mu xoj ko, dóor ko, rey ko. Déjà lim bañal ko, ni ko bañal, lim ko bañal loolu moo tax mu def ko loolu. Waa ji nag nee na dafa jëloon crack moo tax, te moom bu jëlee crack day agressive moom waa ji. Mais li jaaxal enquêteurs yi mooy fa mu doon jëfe jëyee ji, ay doomu jigéen ñu ngi fa woon te laalu leen. Lu tax mu laal doomu jàmbur? Loolu moo tax li mu bëgg a teg ne moom moo tax mu def ko Diary, li anglais naan make sense, waaye xel nanguwu ko. Parce que bu fekkee da nga agressif rek, pourquoi nga jëmale ko ci doomu jàmbur te yor ay doom? Kon kii nit ku bon la rek, nit ku bon la. Malheureusement def na li def na, il a frappé avant d'être arrêté. Donc histoire bi metti na ma trop. Diary bi guerrière la, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana yi gën a kawe, te way juróom yi Yàlla may leen xolu muñ, waaye jur nañ doom ju jàmbaar. D'ailleurs sax ministre Maimouna Dièye demoon na fa, mooy vidéo bi ngeen di gis. Vraiment saafonte ñoom, mu nekk acte boo xam ne rafetlu naa ko trop, parce que lii gëj na fee am, nit deele nga dem jaale ko, même bu fekkee indiwaat lu xale bi, dañuy xam ne naqar bi yéen ak askan bi ko bokk. Sénégal yépp ñu ngi leen di jaale yéen famille Diary Sow bi. Sénégal yépp ñu ngi leen di jaale, parce que doom bu jàmbaar ñu jur, dem na avec dignité, elle est partie avec dignité moom Diary Sow. Ministre bi demoon na fa, sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Balaa maa tëj nag, état Sénégal ci boppam yëg na ne diwlin bi yokku na ak suukar bi. Déjà journaux yëpp moom la ñu xëyee. Ministre bi nag dina commerçant yi la, waaye jàpp leen ne yat wi dina dal seen kaw. Sama gars yi, ngeen xamee ko noonu. Donc lii moom seen matinale de l'actualité. Ñu ñaanal Diary mi Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe, waaye xam naa ne ñëpp seen xel dal na ci moom, parce que anam bi mu demee la, nekk xale bu ndaw, xamul dara. Ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.